Yooyu informaticien bu ay mën a dugg ci biir système structure yooyu, mais mën na am lu ëpp 10 000 carte d'identité, mën na am lu ëpp 100 000 carte d'identité, ndax chaque mandat, ah oui.
Da ngay laajte naan ñii lan lañ koy
Boo ko piraté, jeex.
Mën nga ko yor et y a eu Ah oui, tu as toutes les cartes d'identité.
Ku piraté woon benn base de données wu benn
Donc lii kon vraiment ni ñu ko defaree, c'était farfelu. Mu am dernier point bi nga xam ne, et non des moindres, waaw, borom 4 millions de parrains yi, candidat du pouvoir.
Waaw, moom waxoon na ne amoon na fi.
Am bongo.
Waaw, am na.
Ah, am ndombo, am bongo. Waaw, am moom 4 millions la woote woon, mais am moom 4 millions parrains yi, fan la ko jaar? Parce que avec 4 millions, il a le premier tour avec 80%.
Li ma ci jaaxal, 4 millions de parrain la, mais conseil kii municipaux yi ñoo ko parrainé.
Ah, wax dëgg Yàlla, affaire bi yéeme na.
Moo la gën a xam.
Donc man daal Seydina Jibril daf ko amul sax si tappale, kii tappalekat la.
Moo la gën a xam liñ koy indi ci
Ah, mais ñoom ba ñu waxee woon 3 millions lañ amoon.
Amul 500 000 parrain yu véri Maanaam yu légal amu ko.
Ma ne tappalekat lañu. Gis nga Gis nga ce pays là jege parrainage bi, on doit le dañ ko war a xool, chantier la.
500 000 parrain.
Léegi nag vraiment nag on a On a le chef de l'opposition.
Bokk na ci réforme yi.
Mooy Amadou Ba.
Waaw, mooy chef de l'opposition.
Ah waaw.
Il vient deuxième kañ, c'est
mooy le chef de l'opposition. Donc vraiment nag Ah waaw.
quelques Sénégalais ont voté pour lui kañ, c'est le chef de l'opposition.
Mais Est-ce que Benno Bokk Yaakaar dina ko bàyyi?
Moom kay dafa nar a nangu lool ci Benno.
Non, mais moo ko moom nag. Voilà.
Daf ko nar a nangu ci Benno, ndax Benno yéenewuñu ko.
Même bu ko joxul, moo ko moom.
Benno yéenewuñu ko, li mu wax dëgg la de, gars yi yéenewuñu ko chef de l'opposition.
Ah, mais moo ko moom nag.
Moo ko moom, te dina ko jël nag, jël ko ci kaw Benno.
Foofu la cooki bi di tàmbalee nag.
Donc kon Djibril.
Comme que ñu ngi foofu noonu, balaa nga fay génn, kon kan mooy successeur u Macky ci APR? À la tête, bien sûr.
Mën na bañ a nekk Amadou Ba.
Est-ce que du bàyyi politique?
Ah, en tout cas
Je pense qu'il va se battre.
En tout cas Amadou Ba.
Lu mu créé parti.
Li mu waroon def yëpp, man jàpp naa ne def na ko ba pare.
Franchement.
Amadou Ba aujourd'hui benn station ko dese woon.
Kon mission gàtt na.
Bi mu bëggoon ñëw toog mooy président de la République. La force des choses fait que xam na ni abadan du ko nekk ci, ndax dans 5 ans il xalaatul na dafay ñëwaat di nekk candidat. Donc Amadou Ba instant yi dem toog.
Est-ce que du dem jéem a jëli mairie Parcelles?
Waa retraité gën a xeeñ ci moom.
Ah non, mais bureau Parcelles sax mënu ko gagné.
Parcelle.
Être maire.
Na liggéey rek.
Amul yéene boobu ci liggéeyal Sénégal. Amadou Ba amul yéene boobu. Amadou Ba liggéeyal Sénégal tax ko jóg.
Amadou Ba
Amadou Ba boppam la doon liggéeyal.
Amadou Ba dafa
Te wax dëgg Yàlla nag, ah, man dama gëm nag ni dama am gëm-gëm bi nga xam ne mun naa am partagé wu ma ko ñu bëri, mais man sëñ naa Jibril, man dama gëm ne àllu réew mi ñëpp ñu ko lekk dañ ko war a goqi. Loolu laa gëm. Man dama gëm ni président Diomaye mënul baale li nga xam ne moomu ko. Àllu réew mi, président Diomaye Faye moomu ko. Lépp lu ñu ko ameel moom sa personne, bu ko baalee, wax dëgg Yàlla dinaa tàccu ne ko macha Allah sëriñ bi.
Cheikh Du sa kii bi bokkoon na ci suñuy milliards du rees.
Waaye lu Sénégal moom. Waaw, ca bokkoon suñu milliard du res. Ñun dañoo gëm ni
Suñuy milliards du rees moom, soo kooku moom c'est une demande.
On va régler incha Allah. Dama gëm ni ñi nga kilifa. Man dama gëm ni aujourd'hui bokk na ci chantier yi gën a gaaw yi nga xam ne dafa jàmp, dizaine de rapports yi nga xam ne les corps de l'État dañ ko liggéey, liggéey bu mucc ayib.
2020 la yaakaar naa.
Depuis bu yàgg, OFNAC, IGE, IG, IGF, ñii ñëpp bind jàpp ay nit, président teg si concam di leen suturaal. Dama gëm ni dafa am devoir u génne loolu yëpp, jox ko les corps des gars yi, instruire leen ko. Bu jaree ñu war a recouvrer xaalis bi, ñu recouvrer ko. Ki nga xam ne yortul xaalis bi, ñu saisir ay biens, génnee xaalis bi. Ki nga xam ne jël na xaalis bi bañ ko joxe, ni jàpp ko, yëpp ko kaso. Mais kaso dafa warul nekk la règle. La règle mooy jëlaat suñu xaalis. Et loolu moom vraiment demande nationale la. Loolu gëm naa ni vraiment.
Kaso yëfu dof la sax.
Ah waaw.
Loolu nag benn entrave principale la.
Mooy ban?
Wax naa la ko fii keroog lendemain élection yi. Nee naa la ki bëgg defar réew mi, buumu njaamel bi muy njëkk a dagg mooy lobby religieux yi. Wax naa la ko fii de. Macky Sall amoon na yéen a def traque des biens mal acquis dem jusqu'au bout. Lobby religieux yee ko séddaloo. Toog nañ fi diir yoo xam ne ancien responsable régime Wade yëpp, ñii ñu ngi seen toolu sëriñ yi di bay, ñii ñu ngi lal ay malaanu wasifa di xadara. Yooyu yëpp c'était pour mucc. Non, fii lañ fekk quand même. Am na ci ñu def interview ci diggu tool.
Waaw, dëgg la.
Laxasaayu naan la maa ngi ci tool yi. Léegi fii laa ne.
Naan bàyyi naa Ci sëñ bi rek laa nekk léegi.
Ana ñu bi traque des biens mal acquis bi jeexee, ñëpp wuñ Dakar. Am na ñu doon lal ay mbalaanu wasifa ak lal yi, c'est-à-dire foog xoola réew mi kenn du ko defar. Ah, te jëflante bi état ak religieux yi ci rythme bii mi ngi koy continuer. Da nga koy affranchir, institutionnaliser leen. Suñ koy wax nag, kenn waxul jël sëriñ si seppi sànni.
Ndax noonu la ko gars yi bëri di déggee.
Demeewul noonu. Ñun ñu gëm sëriñ si naan nañ leen sepp sànni, xam nga loolu wax bu yàqu la.
Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk.
Mais dañ lay wax na la on les institutionnalise, mu nekk lu officiel. Bu officiel yi, coulisse dootul am. Bu coulisse dootu su coulisse amatul, lobbying dootul am. Sénégal kenn du ko defar laa la wax de. Te rythme bii mi ngi ko ne di dem.
Mais Cheikh Ousmane, mais yow jaaxle woo ci ab sëriñ Ñu ne kii sëriñ la. Maanaam kon kooku ci mooy takkandeeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Mais kooku ab nit jël alalu réew mi, alalu askan. Mu jàng alxuraan ak lépp lu Yàlla wax ci alalu mbooloo lu ci ne. Kooku ñëw ñaan loo ko intervention, mu dem ñaan président bu bàyyi ko, mais sëñ Ousmane, kooku sëriñ la.
Kenn xamul lan la.
Man kooku wax dëgg Yàlla tappalekat la. Kooku ab saay-saay la de.
Léegi nag man foofu.
Alalu mbooloo.
Léegi nag man foofu xolo.
Imam bu taxawee daal ne ko imam yëpp a ngi fiy daje, julliwuñ tisbaar, julliwuñ tàkkusaan, julliwuñu kii ndax Ndax yow Amadou Ba.
Waaw, kooku kooku c'est extra. Wax dëgg Yàlla.
Moo tax man ma gëm, xolal, bokk na ci Xolal.
Kooku moom du imam. Man su ma bokk rek moom kon du ma jiite ji.
Xolal, bokk na ci Bokk na ci première réforme yi.
ko jar.
Ah, seppi ingérence, waxuma seen loxo de, ingérence muy dugg ci loo moomu, ci loxo religieux yi, ci doxinu état, muy benn.
Dëgg la.
Man loolu dama ko gëm.
Dëgg la, lu wér nga
dañ koy seppi teg, jox leen seen cër nag. Mooy tous les institutionnalismes, mu nekk lu officiel, parce que saa yu réew mi jaaxlee dem ci ñoom.
Ñoom ñooy piliers yi, dëgg la.
Donc da nga leen di def benn appareil boo xam ne da nga leen di laaj seeni avis waxtu bu ne sur beaucoup de choses. Loolu mi dégg naa benn di Ousmane Sonko di ko expliquer, mooy les institutionnalisés. Man loolu dama ko gëm. Moo xam via benn conseil wala lu mu munti doon. Mais nga jël, gis nga bu Diomaye commencé woon léegi réduction des comptes, léegi gars yi commencé interférer. Yow après tu protèges même les religieux. Mooy
Mais est-ce que Cheikh Ousmane, projet boobu, est-ce que waruñu njëkkee libéraliser l'islam ba pare, wala libéraliser comme libérer l'islam wala libérer la religion?
C'est-à-dire?
C'est-à-dire que man, pour man, religion, rôle bi mu war a jouer ci société bi, jouer gu ko. Et puis dafa mel ne ni ñuy tuddee les religieux dañu tenir en otage la religion.
Waaw, loolu am na. Mais loolu c'est un projet.
Non,
Yow li ngay wax ni c'est un projet à long terme. Loolu à long terme, loolu mooy travail, mais loolu du état koy def, loolu ñuñ diine.
Non, état, pourquoi état?
Non, loolu état du ko mun. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Non, loolu ñun diine ñooy affranchir ci yenn yi bu fekkee bëgg nañ préserver lekk bi ñu leen fi bàyyil.
Mais Cheikh Ousmane, l'islam, je considère comme nous sommes musulmans.
Waaw.
L'islam dafa am projet de politique, projet de développement, projet de développement sociétal.
Parce que xam nga lu tax- xam nga lu tax- Parce que xam nga tax boobu di metti? Du benn rek moo nekk ci dëkk bi. Sans comprendre, da nga tijjeeku ba woote sa bopp pays laïque. Sans comprendre, soo bëggee def réforme yooyu, boobu daf doon fekk maanaam l'islam de gouverner ce pays. Mais l'islam gouverner wul ce pays, foog ngay sóor ñeneen ñi ci benn wàll bi. Man dama gëm ne réforme boobu ñun diine seen biir ñoo ko mën a def, te dañ koy def ji, parce que gis nañ ne façon bii passé, Sénégalais yi tourné nañ ko le dos de. La preuve, candidat bi ñu votel ak candidat bi wër mbooleem kër sëriñ si di jéem a bénédiction bokkul de.
Ki jaarul ci benn kër sëriñ.
Parce que sénégalais yi dañ leen bëgg def benn rappel.
Tu vois?
Mooy yéen, ñun fan leen teg, ña ngi leen fa teg ba tey, waaye bu ñu sañoon mbirum maanaam le monde Ngeen xoolaatee, ngeen am ci beneen aperçu yéen que bi ngeen ci am.
Gestion dëkk bi.
Te xam nga.
Léegi yow, message boobu pour yow jàll na ci nopp yi de. Sëriñ si xam nañ message bi sénégalais yi jàllale.
Message fort.
Danañ defaraat toogaay gi de.
Effectivement.
Dégg nañ message bi, ñoom dégg nañ ko.
Mais yow xam nga ne sëriñ si xam nañ, ñi xam xam nañ ne il y a beaucoup plus de faux marabouts que d'étoiles.
C'est vrai.
Loolu dëgg la.
Wallaay ñoo ëpp.
Xam xam nañ ko.
Dëgg la.
Et la corruption nekkul loo xamante ni lu bees la diggante religion ak corruption. Depuis que l'islam, la corruption est toujours à l'intérieur, parce que mi ngi allié wu avec les hypocrites.
Loolu dëgg
Parce que hypocrisie doo ko fekk sur les infidèles, sur les croyants qui ne sont pas sincères nga koy fekk.
Dëgg la.
Donc il faut détacher les choses. Te ñett te affaire yi yo gis nga les sources de la religion. Chrétien bi, juif bi, musulman bi, bouddhiste bi, même ba ci ceddo bi sax da nga ko ciy dugal. Ñett moo am ci àdduna: loo moomal sa bopp, loo bokk ak nit ñi, ak loo moomul.
Dëgg la.
Loo moomal sa bopp, lu la neex def ci. Loo bokk ak nit ñi, balaa nga ciy def dara, waxtaan ci.
Yëgoo ci. Waaw.
Loo moomul nag, maandu ci.
Ci. Wallaay.
Et loolu te xel mu sell la en quelque sorte.
Li nga wax lu wér la.
Comprendre nga? Njiit xam nga pour lan la? Sëriñ ku mën a ñëw, loo xamante ne alalu askan wi la, amoo droit jox ko sëriñ, amoo droit jox ko kenn. Bu fekkee ni comme ni ko Sonko waxee ci projet bi, ñu ne
Institutionnaliser les religieux.
Maanaam événement yi am, màggal, gàmmu, ziar ak lu mu mënta amee, Kuñ ciy jox, état bi kum ciy jox dara, du président moo koy joxe. Mais dañ koy utal kees boo xamante ni loolu dañ koy joxe au nom du Sénégal.
Teg ci ñoom it.
Pas au nom de président naan maa yónnee lii wala maa joxe lii.
Teg ci ñoom it, teg ci ñoom it. Yow bu boobaa koo ci laaj mu intervenir ci dara, nekkul dañ ne sëriñ bi jàppal na poñ diw. Maanaam xam nga tey Sénégal ni fi diine mel, mag ñi samp kër yi, li ñu liggéey ci réew mi, ci état, ci indépendance. Loolu sax déjà ñoom amoon nañ projet bi, mooy créer au Conseil supérieur islamique. Keroog maa ngi ci doon revenir. Nguur gu fi nekkoon ci jamono jooju moo sentir menace ci loolu, torpiller ko.
Dëgg la.
Am na ñetti réunion.
C'est logique.
Mais benn sentir ni lii danger la, ñoom dañ ko tor parce que ça les arrange pas. Mais institution boobu, sëriñ bi, imagine toi tey nga amoon tey benn Haut Conseil supérieur des religions, jàngu bi bokk ci, bois sacré bokk ci, ñeneen ak ñeneen bokk ci, muy joxe avis consultatif ci lu bëri, moo xam projet de loi yi ñuy voté assemblée, moo xam sur l'appareil judiciaire.
C'est logique.
Am moom benn assemblée des experts ñoo xam ay boroomi xam-xam lañ, ay juristes, ay journalistes, waa société civile, maanaam tous les démembrements de la société. Nga xam ne buñ ne projet de loi bii de ñu ngi koy waaj a voté assemblée, dafa bëgg dëggal nu mu tudd les genres, ñu jox ko ñoom au conseil bi, ñoom ñu jox seeni expert, ñu xool na leen noonu loi bi loolu newu ci, ñoom ñu publier seen avis. Du ingérer nag sur l'appareil législatif, du ingérer tam sur l'appareil exécutif, mais day joxe avis. Sëriñ bi, loolu da doon régler problème yi ci dëkk bi yëpp. Dootoo fi dégg ñu ne loi bi dañ koy voté te mbirum borom ñaari tur yi lañ ca laxas. Dootoo dégg ñu ne homme politique bii dafa am dossier buñ ko làq, buñ laxas ci ginnaaw pour éliminer ko. Xoolal tey Iran. Iran, yow bu ñu amul certitude ci sa patriotique, yow kat, yow ku bëgg dëkk bi nga, waxuma la jot réew mi, doo nekk candidat. Candidat non, parce que dafa am au conseil buy valider qui peut être candidat. Bu ñu amee benn doute ni yow traître nga, bëggoo réew mi, beneen yeneen force ngay liggéeyal, sa candidature dañ koy éliminer.
Rek la.
Mais réew dafa soxla genre institution yu mel noonu yoo xam ne day ñàkk réew mi.
Pour la morale.
Il faut plutôt dire que ni réew su buggee dem, na muy doxee du ko jéggaani wuti ko ci beneen réew bu mu bokkutal, bu mu bokkulul civilisation, bu mu bokkalul aada.
Gëm-gëm, wax dëgg Yàlla, c'est vrai.
Loolu kese la quoi.
Maanaam ñu copier dadul suñu mbir.
Mënuñu maanaam booy tëgg Booy tëgg sa constitution kay, da nga koy tëgg ci li nga am.
Sa réalité sociale.
Say réalité socioculturelle, say réalité religieuse, say réalité.